Mame Khalifa, maa ngi leen di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax a baax, di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Ah, say lunettes te va très bien.
Ah, merci beaucoup. Yow tamit gis naa la.
Voilà, ah, tey moom femme yi ñoo aye moo tax.
Waaw, yéen a aye tey moom.
Waaw, ñoo aye, macha Allah.
Lu neex def leen.
Waaw, jeex na tàkk.
Macha Allah.
Ginnaaw mu la nuyoo, lan moo gën a fas yéene xibaar?
Dañu doore xibaar yi ak coalition wala njiital coalition Déthié 2024 bi nga xam ni nag daf doon amal conférence de presse démb. Mu mel ni nag la mu daal di xamle mooy noppi na ngir mën a door li nga xam ne mooy ay campagne 55 fan yi nga xam ne nag moom lañ daal di nar a amal yoole campagne. Moomee nag daal dinay xamle ni wala mu ngay exiger ci lan autorité yi ngir ñu indi koo xam ne ku neutre lay doon foofee ca ministère de l'Intérieur ngir mu mën a amal ay élection yu mucc ayib, ay élection yu mën a jaar yoon. Déthié Fall, ñu teewlu ay kàddoom.
Tous les Sénégalais à la vigilance au niveau des bureaux de vote, à la vigilance sur le terrain, pour que li nekk ci xol yi, li nekk ci xel yi, li nekk ci dënn yi mën a génn bis boobu ci urne yi. Bu mu ñu indil un ministre de l'Intérieur partisan, bu mu ñu indil un ministre de l'Intérieur buy njuuj njaaj, nañu indil un ministre de l'Intérieur qui est à la hauteur des enjeux du moment, parce que dañu génn ci période bu trouble, une période préélectorale trouble. Il ne faudrait pas, à travers les pratiques de l'organisateur des élections, le jour du scrutin, mu plongé waat ñu dans une page beaucoup plus trouble.
Ñu wax ci 19 candidat yi nga xam ne nag ñoom la Conseil constitutionnel te ngir ñu mën a amal ay élection présidentielle. Kenn ci ñoom, Aliou Mamadou Dia, nekk candidat wu PUR, moom nag ma ngay rafet lu mbir mu ni mel ba noppi nag lam ca daal di teg mooy sept charges yi dañu daal di def li nga xam ne moom mooy seen liggéey. Aliou Mamadou Dia, li mooy ay kàddoom.
Conseil constitutionnel moom dafa delloo buum ca mbooy mbooy ba. Li ñuy wax mooy lan? Mooy la mu waxoon ca décision bu mu génne woon le 15 février, loolu rek la waxaat président Macky Sall. Donc ñoom nag wone nañ encore une fois, ma leen di féliciter, wone nañ seen njàmbaar, wone nañ ne ñoom li leen yitteel du benn nit, futur président de la République. Li leen yitteel mooy njub, li leen yitteel mooy réew mi tegu ci yoon. Ñun li Conseil constitutionnel wax, ci loolu la ñuy tënku, mooy président na organiser élection yi avant le 2 avril, la fin de son mandat. Amnistie bi ñu jàpp na ay tappale la aussi. Donc ñun sunu député yu waa PUR, ñoom ñëpp unanimement, pour kenn koo xam ne ñëw nga sax di wax loo xam ne nit ñi mën nañ ci jiixi jaaxa, de manière claire, de manière transparente, on a ñun voté wuñu, suñu député voté wuñu. Donc loolu la député yi jëmmal tey, muy courage nag. Ñu leen di gërëm ñoom bu baax a baax a baax. Ñu gëm ne loi d'amnistie bi, xam nga, am na loo xam ni dañu na bàyyi ba président bi ñëw. Bu ñëwee moom dina ko lijjanti. Moom pare na, na dem. Réconciliation naam, wax nañ ko, bëgg nañu réconciliation ci réew mi. Man maa njëkk a wax ni président de la République bi nar a ñëw, premier rôle am mooy na réconcilier waat Sénégalais yi, mais du Macky Sall mooy def loolu.
Démocratie bu Sénégal moo am ndam bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diallo nekk foofee ci Tekki. Abbas Fall moom it mbir mu ni mel la daal di xamle, moom it bokk ci Yewwi Askan Wi. Ca noonee nag la ñu daal di xamle mooy peuple Sénégal moom moo daal di am ndam. Li mooy seeni ay kàddu, ñu teewlu leen.
Kontaan naa lool tey ci Conseil constitutionnel, ci peuple sénégalais, ci suñuy intellectuels yi, parce que Sénégal ñëpp demoon nañu ne ba jaaxle ne ñun suñu modèle démocratique daanu na depuis le coup d'état du 3 février de Macky Sall, bu mu jëlee décret bi. Mais tey Conseil constitutionnel ak intellectuel sénégalais ak peuple sénégalais ñu rek taxaw ne lii suñu démocratie dañ ko war a défendre. Fan nañu toll tey? Je suis très fier, kontaan naa lool ci peuple sénégalais. Jaaxaluma nag sama baay Adama Diallo bu mu doon génn àddina, nee na ma, maa ngi woon lui le grand, mu ne ma soo jàngee ba pare nga dem dellu si jàppale sa réew, bul découragé. Sénégal réew bu mag la, Sénégal peuple bu mag la. Incha Allah su ci Yàlla àndee dana bokk ci réew yi gën a mag ci àddina. Loolu mooy gëm, loolu mooy daw sama yaram, loolu laa gëm. Moo tax man di leen wax na ngeen ñëw ñu ànd ñu industrialiser réew mi, ñu bàyyi tàppale, andi fay usine, xale yi liggéey.
Mën nañ ko, jàng nañ ko, xam nañ koy defee. Wër naa àddina bi, 100 réew laa wër ci biir àddina bi. La may wax xam naa ko, sama kees tekki kenn weddiwu ko. Kon nag na ngeen jël joxuma réew ma teg ko ci yoon. Fii léegi 2040, 2045, su ñuy wàññi 10 koom-koom yu ëpp ci àddina, Sénégal dana ci bokk ak Afrique de l'Ouest. Loolu mooy wax ji. Kontaan naa loolu. Thiendella Faye mooy ministre chargé des élections, c'est une bonne chose. Kon nag nañu jublu ci élection yi, ku gagné mu gagné, Sénégal avancé, suñu modèle démocratique bi yëkkatiku. Kontaan nañ lool vraiment ci Conseil constitutionnel, ci peuple bi, ci intellectuel yi, ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Loolu lañ doon wax, date bi lañ doon wax. Le président Macky Sall fixé na ko pour le 24. Li ma waxoon sànq ci nasaraan lay wax. Ñu ngi xaar bu Yàlla defee la coalition Diomaye dina réunir, dina joxe appréciation bi muy am par rapport ak tout cela. Le 24 la, c'est vrai, il peut y avoir des difficultés par rapport à la campagne électorale. On nous prend au court. Ça veut dire que suba suba sax boo saaganul campagne bi commencé. Je pense que mosuñu organiser élection dans ces conditions là. Loi électorale bi am na lu mu wax, lan la ci candidat yi xalaat, ainsi de suite. Peut-être mënu ma ko wax, mais incha Allah la coalition Diomaye Président va se réunir, wax ban décision lay jël par rapport à ça, ban appréciation lay def par rapport à cela.
Ñu wax it ci janook taskatu xibaar bi nga xam ne nag Abdoulaye Makhtar Diop doon na ko amal. Moom moomee nag ma ngay saluer courage bi nga xam ni Conseil constitutionnel également daal dina koy am ba noppi nag daal dinay adduwaale ci lu jëm ci mbirum amnistie bi nga xam ne nag dañuy amnistier fait yi amoon ci février 2021 ba 2024. Abdoulaye Makhtar Diop, ñu teewlu ko.
Ci wàllu droit, dama ne Conseil constitutionnel, Sénégalais yëpp war nañu ko féliciter, ñaanal ko, iir ko. Ndax wane nañu ne li leen réew mi dénk mën nañ ko. Ngir Yàlla, candidat yeeg si ñi faral ñoom jaru ko. 7 fan jaru ko xuloo. Ku fi toog depuis le 25 février wote wuloo, ngay mën le 24 mars li nga voté, war ngaa mën a ñu jubóo, ñu avancé. Moo xam président Macky Sall wala keneen, ñoo war a noppal Sénégalais yi, jàpp date, waruñoo xuloo ndax campagne bi dina matati 21 jours wala campagne bi matatul 21 jours. Ndax lu ci manqué lu nekk tam ngeen ci bàyyi seen xel. Bu ñu sukkandikoo ci droit, candidat buñ ci gagné, sañ nga jël Conseil constitutionnel na ko annuler élection yi parce que respecté wul loi. Koo xam ne dugal nañ la ci kaso bi, acté wuñ la, ñu xëy suba wote loi baal la, tooñ nañ la 15 yoon. Parce que kenn wanewul la yaa def ji. Mu ngi mel ni li ñu def barki démb rek ne am na juge bu ñu accusé te andi wula preuve. Donc noonu la mbir yi doxee, parce que ñi nga amnistié, fekk nga leen jàpp leen, xaw ma def nañ xam ne parce que juge rek moo mën a def li ñuy wax présomption d'innocence, mooy kii ñu jàpp kenn mënu ne moo def fekk àttekat bi ne du moom. Su doon loolu, mais ñi sàcc yi ñu jàpp en flagrant délit du ñu wut avocat. Ci loi amnistie bi loolu laa ci wax. Ñi ñuy jàpp bàyyi leen ak ñi ñuy topp te jàppaguñ leen, ñooñu ñëpp, man li ma xam mooy bala ngaa bàyyi nit atte ko, attewuloo ko, baal nga ko, tooñ nga ko.
Ñu wax it ginnaaw vote loi d'amnistie boobee nag, collectif bii di Ñoo Lànk, ñoom nag dañu jàppee mbir moomee comme ab scandale, mënuñ ko wanaasu ba tey. Mu mel nag ña ngay woo njiital réew mi ngir mu bàyyi xel bu baax a baax, mën a gestu ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ay victimes ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci diggante 2021 ba 2024. Mourtala Seck moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Ñu gis ni suñu député yi, seen comportement irresponsable yi ñu nekkee ci Assemblée nationale. Ñuy waxaat askan day fal député, député bi bu demee fàtte askan bi, wax li nga xamante ni moom la ko partem digal, te partem fal ko, askan moom moo ko fal. Seen comportement irresponsable yi nga xamante ni mi ngi nekk biir Assemblée nationale, nga gis ni da ngay gis député, méttitu askan bii nekk ci dëkk bi, dund bi cher na, courant bi métti na, ndox métti na, nekkinu askan wi. Démb rek wax nañ ni dund bi cher na, cher boo xamante ni am na lu ci yokk. Déggoo député bu ci def projet de loi yóbbu ko Assemblée nationale. Député yi askan bi fa lan lañ fa nekkee? Naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du bokk, waaye naka la ñuy def ba Karim Wade bokk, wala naka la ñuy def ba Khalifa Sall ñu cabaxal ko, te fale ñu leen loolu. Gàcceel nañ askanu Sénégal, la quasi totalité. Député yoo xamante ni buñ nekkee biir Assemblée nationale, saaga lañ fa nekkee, waxante ñu ñaaw lu ñaaw lañ fa nekkee, Jiiñante dëmm lañ fa nekkee. Li ñu fay nekkee mooy li leen seen parti wax, calcul crypto personnel, fàtte askanu Sénégal. Loolu nag askan bi moo leen koy fàttali, wax leen li ngeen nekkee biir Assemblée nationale du dëgg, du yób, du yoon, du pouvoir nag et de l'opposition. Kon ba tax na ñun tey fi ñuy tënkee mooy woote bi, li koy tax a tënk mooy dañoo jëm ci ay élection te jàmm lañ ci soxla.
Ñu wax it ci syndicat wu liggéeykat municipaux yi nga xam ne nag ña ngay ñaxtu ci ñàkk respecté li nga xam ni moom mooy yokkuteeg salaire yi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci liggéeykatu sénégalais yi. Ñoom ñooñu nag daanaka ba tey bokkuñ ci. Loolee waral ñuy woo gouvernement bu Sénégal ngir nag mu mën ci daal di àddu. Waaye it loolee warul ña ngay dànkaafuwaale ni boo moytul daañu amalub grève 120 heures. Si lii mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Tey dañu jàkkaarloog benn état bi nga xam ne moom moo waroon régler suñu problème, mais état boobu tey dañu gis ne dafa ñu xalaatul sax, parce que ñoom seen problème yëpp mooy seen agenda politique. Depuis plus de 2 ans, liggéeykat collectivité territoriales yi ni ngi laajte seen droit, ni seqoon ko ay yeneen agent yoo xam ne dañu bokk ci état bi, muy fonction publique. Ñoom ñu fay leen bu yàgg, bàyyi liggéeykat collectivité territoriale. Liggéeykat yi ñoo décidé ne dañuy laajte seen payoor. Bu ñu laajtewul seen payoor, grève bi duñ ko dakkal. Mënuñu noon nangu ni jël ay ak yelleef jox ko ñenn ñi, bu ko bàyyi ñenn ñi. Loolu mënuñu ko nangu. Monsieur Amadou Ba, bu muy recevoir le 10 novembre 2023, moom moo ñu newoon ni dakkal suñu grève, 10 fan ma réglé ko. Moom kenn déggatu ko sax ci mbir mi. Vraiment mbégteel bu metti lañ ci am. Maire yi nag dañ leen gisul ci suñu combat. Ñoom fan yi rek yokkal nañ leen seen augmentation yi, ñoom ak adjoint maire yi. Xalaatuñu sax liggéeykat yi, ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Kon waaye ban réew la ñu nekk? Mais nous, on va pas l'accepter. Bu ñu yaakaaree nag ne ñuy bàyyi ñuy grève nii rek pour yaakaar ne dañu taxaw fan yii ñëw, boo moytul sax ñu ngi pare dem 120 heures de grève. On va pas transiger. Bu yoboo ñu xam loolu, nañu régler suñu problème yi, ñi bàyyi seen agenda politique yi ñuy def nii.
Tey la ñuy célébrer journée mondiale de la femme. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk ak yelleefu doomu aadama demoon ci prison yi nga xam ne nag jigéen ñi ñoom ñoo fa nekkoon ngir saytu seenu nekkin, waaye tamit yóbbaale leen ak dund. Julien Gandour muy directeur adjoint des droits humains la ñuy teewlu ay kàddoom ci ay leeral.
Lii dafa nekk finalement benn tradition boo xamante ne ça s'est inscrit au niveau du ministère de la Justice, particulièrement à travers la direction des droits humains yi nga xamante ne foog naa nekk bii mooy ñetteelu année bi, xaw ma ñeenteelu année bi nga xam ne chaque année, soit ci weeru koor gi wala ci journée de la femme, dañuy jéem a gis partenaires ñu jàppale ñu pour ñu dem soulager, maanaam contribuer à améliorer un peu la situation des personnes détenues de manière générale. Ren dañu ne nañ ko jagleel jigéen ñi. Denrées yi ñu fi andi bari na. Am na ceeb, am na saabu, am na ay serviettes hygiéniques, am na ay boissons, am na ndox, am na yeneen ak yeneen. Ñun la première chose bi ñu mettre en place ba ñuy imaginer moom mooy ñii ay jigéen lañu. Donc foog ngeen jéem yi nga xamante ne jigéen ñi bu ñu nekkee de manière générale dañ koy soxla, surtout bu ñu nekkee ci prison yi li ñuy gën a soxla. Moo tax ñu xalaat ci ay services hygiéniques, xalaat ci yeneen yëpp yi nga xamante ne moom la jigéen ñi di soxla te xëy na góor ñi duñ ko soxla.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar yi bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ fanaane, waaw.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Maam Khalifa, xabaar bitim réew yi, gannaaw bi ñu la nuyu, nuyu mbokk yi ñuy seetaan, dañ koy dooreek réewu Mauritanie. Foofa nag kuréel ga bàyyi ko woon fële nga xam ne mooy ca Union européenne ñoo fa ñëwoon doon amal am ndaje ak gouvernement bu Mauritanie. Foofee ca Nouakchott nag lañ fa doon waxtaane bokk na ci li nga xam ne mooy tukki yi ñuy amal te it dëppoowul ak yoon, ñu koy jaare ci mbooleem ci seen waax yi ak ci seen frontières yi. Loolu nag bokkoon na ca lañ doon waxtaanee ñoom ñaari kuréel yooyu nga xam ni mooy bàyyi ko ca Union européenne ak kuréel gi nga xam ne moo nekk foofee ca Mauritanie te gouvernement bu Mauritanie samp ko. La ñu mujj déggoon nag daanaka bokk na ca li nga xam ne mooy nu ñuy mën a def ba xeex immigration clandestine ak li nga xam ne mooy immigration irrégulière bi. Bokk na ca loolu yi nag lañ jàpp ne moo doon influence bi nga xam ni gën na cee gën na koo yokk mooy lii ñu jàpp mooy réseaux sociaux yi. Ñoom nee nañ am na ci wàll wu am solo woo xam ne nii xëy na war nañ ci mën a jaarale xeex ba mën koo dakkal.
Rawatina taxawaay bi nga xam ne Mauritanie war na ko ci am. Loolu nag bokk nañ ñoom ñaar xaatimandoo ay déggoo yooyu danañ kàttanal gouvernement bu Mauritanie ba mën a xeex li nga xam ne mooy immigration bu teguwul ci yoon. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca Centre Afrique. Foofa nag, gannaaw ba nga xamante ni ay jàmmarloo yu metti ma nga fay am ca réew ma, kuréel gi nga xamante ne nii mooy CPC da it boot ay rebelle yoo xam ne ay woy fipp lañ, te moo di ni dañoo duppee seen bopp Coalition des patriotes pour le changement. Foofee ca Centre Afrique nag, ñoom nag ña ngay revendiquer ni jël nañu gox ba nga xamante ni daanaka moo féete foofee ca ouest bu dëkk ba. Loolu yi nag daanaka ñi ngi ko xam ne ni ki démb, gannaaw ba nga xamante ni ay fan a ngi ñu amal ay jàmmarloo ak l'armée ba. Ni ki démb nag la ñu xamle ni ñoom gox boobu nga xam ne moo féete foofee ca ouest bu dëkk ba nag teg nañ fa loxo ñoom woy fipp yi. Loolu yi nag, maam Khalifa, doon na loo xamante ne ni fi ñu toll nii ca boobu la jàmmarloo nemm ko nañ ni doomu aadama yu bari ñàkk nañ fa seen bakkan, waaye lim bu takku gàddaay nañ jóge ca gox ya nga xam ni fa la jàppante ya di amee. Suñ fa jógee dañuy wutali fa la nga xamante ni mooy ca réewum Cameroun. Foofa nag benn ancien sous-préfet boo xamante ni moom la ñu condamné 10 at yoo xam ne da koy tëdd kaso. La ko waral nag mooy dañ ne dafa faat ki nga xam ne mooy ab corom boo xam ne nii moom la nekkaloon. Loolu yi nag bokk na ci li nga xamante ne nii gannaaw ba enquête ba àggee ca li nga xamante ni mooy tribunal bu nekk foofee ca Douala, fa lañ doon amalee boobile enquête. Mujj gi nag daan nañ ko 10 at yoo xamante ne ni daf koy tëdd. Nee nañ dafa amal ab li nga xamante ni mooy violence boo xam ne da koo jëmee ci ndaw si. Kalaame boobu nag ña ko amal mooy association bi nga xam ne ñooy saytu àq ak yelleefu jigéen ñi, tey sàmm lépp loo xamante ni luy défendre droit de la femme la foofee ca réewum Cameroun. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali Espagne. Loi amnistie ni mu lëmbee réewum Sénégal nag dafa mel ni fi ñu toll ni ña ngi koy waxtaane it foofee ca réewum Espagne. Waaye boobu la loi amnistie nag la ko waral mooy indépendantiste yi nga xam ni ñoo doon sàkku ngir catalan moom boppam, te mooy gox bi nga xam ne moo di Barcelone. Ñoom nag ca atum 2017 ak léegi dafa mel ni njiit yi nga xam ne ñooy boot réewum Espagne ñi ngi waxtaanee népp nu ñu mën a def ba dugal boobu la loi pour jéggal leen, effacer lépp loo xamante ne ni da doxoon na ci seen diggante ak justice bu espagnol bi. Loolu yi nag bokk na ci la nga xam ne fi ñu toll nii jur na polémique bu metti boo xamante ni foofee ca parlement ba waaye ak ca réewum Espagne ñoo ngi koy waxtaanee, ngir ni kat ka nga xam ne moo jiite woon ñoo ñuy doon fipp ngir gox boobu di catalan moom boppam, daanaka ndodd yan tegoon ci kawam dafa diis ak ñamu àndaloon. Loolu yi nag, maam Khalifa, dañ ko topp ba xam mbir ma dana jàll foofee ca parlement ba am déet ca réewum Espagne. Suñ fa jógee dañuy wutali fa li nga xam ne, maam Khalifa, moo di réewum Haïti. Foofu nag gannaaw ba nga xamante ne nii ay gang yu metti ñoo fa nekk di jàmmaarloo yu metti ci seen diggante, kenn ku ci ne yori ngànnaay, dafa mel ni nag nguur ga fi ñu toll nii dafa bëgg a souffler ngir mbir ma dakk. Moo waral dañoo décréter ni ki démb ab état d'urgence boo xamante ne ni amul ab àpp, ngir ni kat jàmmaarloo yo ci diggante ñi nga xam ne ay gang la ñuy doon yore ay ngànnaay mi ngi jéggi dayoo, te it daanaka la muy yàq ak ña cay faatu ñi ngi lim ba ma ngay gën a yokku. Moo waral ni nguur ga jël na ab communiqué boo xam ne ni fesal na ko ni ki démb, di xam ne ni jël na ab dogal teg état d'urgence ngir mën a dakkal jàmmarloo yooyu. Dañ koy ndar keppee fële nga xamante mooy ca bande de Gaza. Foofu nag gannaaw Hamas jàppante bi muy am ak réewum Israël, dafa mel ni nag réew mi di Chine foofee ca Pékin démb nag doon nañ amal ab conférence boo xam ne ña ko doon amal mooy ñi nga xam ne ay parlementaire lañ doon waxtaanee lépp lu soxla réew moom di Palestine ak it jàmmarloo yi nga xam ne mu ngi dox ci digganteem ak réewum Israël. Loolu yi nag ñoom dañoo taxaw temm ngir gunge réew mii nga xam ne moo di Palestine ba ñu mën a génn ci guuta gi nga xamante ne nii ñi ngi ci tey réewum Israël di leen ko teg te di leen noggatu. Loolu yi nag waral na chinois ña ngay waxtaan ngir nu ñu mën a def ak yan moyen la ñuy mën a jaar ba dakkal woowi la ay. Loolu yi nag bokk na ci lañ doon gën a waxtaanee ngir lépp loo xam ne Israël mi ngi koy def ci ñaawteef ci diiwaan boobu di Cisjordanie ñu mën ko dakkal. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Ndokkali jigéen ñi ci 8 fan ci weeru mars, bis bi ñu leen jagleel. Nit nag boo ko xeebalul bisam léegi muy sa waay, boo ko xeebalul ngëm-ngëmam ak wéeruwaayam léegi muy sa mbokk, boo ko xeebalul pas-pasam léegi mu fonk la. Li ñu jublu ci loolu mooy kilifa yi bañ a xeeb suñu niveau d'intelligence, muy ñi jiite réewu Sénégal te dëkk ak ñun toujours di ñu orienté foo xam ne bokkut ak ñoom fi ñuy jëm.
Di ñu xoolloo fi bokkut ak fi ñuy xool, di doxal doxalin mu méngoowul ak wi ñu neex, di wane ni kon ñoom day ndokkaliwuñ ni te gëmuñu suñu intelligence ak suñu pas-pas ak fonk gi ñu fonk Sénégal. Bu ñu ñàkkee yitteelu leen, bu ñu xiifee maru leen ñoru leen, bu ñu maree itam bàyyiwuñ ci xel, ndax tey peuple Sénégal mu ngi dund ay souffrance ak ay coono yu metti. Ngeen jàppañu datu élection bu convaincre gul ñi nga xam ne am nañu xel. Ñu bëri ñi jàpp ni élection yi yeggaguñu ci te mënuta nekk. Péete ak parparloo ci wàllu politique tax na mënuñu gëm seen sixième sens boobu di leen jox la bonne information. Xalaat ngeen ñu dem ci élection présidentielle, campagne bi 2 semaines lay doon. Jafe-jafe yi ñu am ci ay bureau de vote, ay centre de vote ak ñi ñuy orienté ñu dem ci béréb yi ñuy saytoo élection yi comme na mu jaadoo. Ci jamono jooju nga xam ni lu toll ci 900 000 nit yoo xam ni seen tur nekkul ci fichier électoral bi. Ok, ak lu mën di am, noppi ngeen pour dem, mais kii tëgg làmb ji, est-ce que noppi na ngir dalal xew yi? Foofu la question bi nekk. Luy doon taxawaayu Conseil constitutionnel bi ñu tuumaaloon corruption ba deram xaw a taq lool, ba tax ñu indi fi loi wala commission d'enquête parlementaire bu continuer lawal mandat wu président ba 2 fan ci weeru avril. 24 fan ci weeru mars, Sénégal am njiit lu bees. Loolu la ñu njort te loolu mooy li bàyyee ko ni dogal ci Conseil constitutionnel, ndax bu leen fàtte ni dogal bi conseil bi jëloon, le président de la République jël décret bi nga xam ni moo koy saxal. Bu fekkee da ngaa bëgg lëf nag ba ñu xëy xëy ne la du am, moo ko caat muy naatal xol, Yàlla xëy yóbbu ko ñoo yam. Di nga ñëkk, di nga triste, sa xol tooy te doo ci am pexe, doo mujj lu dul nangu dogal te sant ko Yàlla. Misaal 25 février bi weesu noonu la mettee woon ci Sénégalais yi. 24 mars itam dina am lu mu tegtale lu am solo ci doxalinu politique gu Sénégal. Bëgg nañu lool élection am, ndax réew mi mënoon naa bañ a yëg si fii. Situation bi mënoon nañ ko bay bayal ba mu toll fii. Mooy li tax ñu am yéene ñu dellu soit suñu démocratie dooleem ji mu amoon te respecté calendrier électoral. Waaye ndax élection dina am 24 ci weeru mars bi ñu dëkkmal? Loolu la ñu annoncé, loolu la ñu yéene, loolu la ñu wax, loolu la ñu bëgg, mais engagé wul lu dul ki ko gëm ba campagne bi door, incha Allah.
Fii la ñuy dar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, gannaaw ba ma la nuyuwaatee, kàddu gaa yi noonu.
Maa ngi lay fay.